Dal leen ak jàmm, mbokk internet TFM de Sénégal. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy wax. Ousmane Sonko am na dégg bu mag. Pape Mamadou Seck nekkoon membre mouvement Pastef, nekk it futur controversé bu seen politique sénégalaise, daal dinay ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci njabootam, nee na nag lii di maladie chronique moo waral, rawatina wàllum réunion du rein moom nag la amee woon. Pape Mamadou Seck nag arrêté woon nañ ko juin 2022, jëm nag ci affaire et force spéciale. Mu nekkoon benn groupe ñu njottoon ñoom gouvernement bi fi nekk, ñu ne dañuy def ay acte terroriste. Ñoom nag dañ ko agsi woon complot ko contre état, rawatina nag ay attaques yoo xam ne daal dañ ko doon def ci centrale électrique bu Cap des Biches. Yooyu la accusation nag dañ ko weddi woon ba mu set. Ñoom waa parti Pastef te nag ñuy ñaawlu, ñu ne daal lii di wàllum politique dañ ko instrumentalisé fii ci Sénégal. Ginnaaw arrestation bi nag, moom daal di woon nañ ko hospitalisé ci pavillon spécial bu hôpital Aristide Dantec, ndax dafa amee woon wàllum feebar ci yaramam. Moom nag rëccoon na ci guddi 9 jàpp 10 juillet 2022, avant nag ñu koy jàppaat ca Daaru Karim ca watu Mbàkke. Mu doon nag daw diiru 15 fan. Ginnaaw nag loi d'amnistie bi, moom ñu libéré ko mars 2024. Moom Pape Mamadou Seck daal di wuy ji nag boroomam, nekkoon ku ràññee ko woon lool ci parti Pastef.